Kon dañuy woo keneen rek ci liggéey bi wane facette yi. Xidmatul Xadim mooy lii nii ngeen gis. Mënoon nañu jël ay conférenciers yu ñëw di wax, waaye produit daara ji ci boppam ñooy waxtaanee liggéey bi nii. Kon lii mooy daara ji. Dañuy woo keneen ci sécurité yi, Pape Ndiaye, bu fekkee mi ngi fi moom it mu ñëw waxtaanoon ci njariñu tarbiya ak zikr. Bisimilah sëñ Pape Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jaar Mbàkke Balla Aïssa ñëwul kaw ni moom mi nga xamante ni mooy benn bu firi lépp, ndax benn bu firi lépp moo feeñ fii. Kon ñu ngi koy jaar bu baax Mbàkke Balla, jox sa wàccuwaay. Comme jëwriñ ñu ngi ko waxee rek, damay jàpp ni daara ji ku ci nekk, même bu dee benn fan la, suñ la waxee ni waxal ci tarbiya ak zikkar rek, warta nekk jafe-jafe la xara fi zalik, ngir ku ñu àndala ni mel. Di ko ndokkeel, di ndokkal mbokk taalibe yi ci bis bi nga xamante ni mooy mawlidi nabi, mawlidi xayrul bashar, ci ñi nga xamante ni bi dañ koy jàppe nit bu doon dund, Muhammad ibnu Abdullah. Waaye di ci ndokkeel ñi nga xamante ni dañ ko jàppee anu Muhammad nuuru zaati sirru saari ala saa'iril asmaai wa sifaati, ndax leer la bu ful jóge xaqiqatul ahmadiya bi nga xamante ni suñu borom moo tax mu amal kawnu am kaa am kaa in wala kaa inaat. Kon ñu ngi jaar mbokk taalibe yi ci loolu. Kon ci tënk, comme dem bi ñu jox di at tarbiyatu wa fadailu zikr, dañuy wax ni at tarbiya du yees. Daara tarbiya nekkul loo xamante ne lu bees la, ngir ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko jiitu ci ay rusul, Yàlla da leen a yebaloon ngir ñu tarbiya doomu aadama, defar ruuxam, delle ko ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu ñëwee mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon day mel ni yonent bi loolee mu naan doxal, sëñ bi loolee la jël yeesalaa ko ci suñu jëmm yi, di defar mbokk taalibe woo xamante ni amaana société bi jàppee na ko mbala ci biti mu jël ko defaraa ko, ndax dañu doomu aadama moo gën wala moo gën a tawfeexe jamaa, ndax la nekk ci biir nuurullaahi la, mooy ruuxullaahi. Kon tarbiya suñ koy wax dañ koy delloo ci delluwaay wa, te mooy bind yi nga xamante ne mooy quraanul karim, Yàlla wax ko, ndax huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan yatlu alayhi ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimul kitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a nekk cheikhul murabbi, ndax Yàlla da kaa yebal non seulement ngir mu mottali jikko yi, waaye mu tazkiya leen, tasfiya leen, tarqiya leen, ba nga xamante ni saxaaba yi mu àndaloon dañuy yëg seen borom ci wéet ak ci wéttaliku, dañuy xam seen borom ci wéet ak ci wéttaliku, am shuhud, am mushahada. Shuhud ak mushahada, shuhud day fexe ba nga xamante ni bii dañ yëg suñu borom ci turam yu tedd yi ak melo yu tedd yi, waaye fexe bañ am mushahada, te loolu mooy maanaam sa xol tàbbi ci pays suñu borom, tàbbi ci xadaratu ilaahiya, ba nga xamante ni bii suñu borom day ubbi sa xol, tàbbal ci maarifatu billaahi, def fa leer boo xamante ni lépp lëndëmoon de mujj nekk bëccëg ci yow, ba nga mën a jàkkaarloo ak sa borom. Kon noonu la doon dox ak saxaaba yi. Ngir temps bi dañu gën a xoj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy dem gàddaay dem Madinatul Munawwara, daa am ci muhaajiriin yi ñu tuddee ahlu suffa nekkoon Madina. Ñooñu daf leen daan tarbiya, leen xiir ci zikkar, di leen xiir ci jàng quraanu karim, waaye di leen xiir ci def tadabburaat fil quraanul karim, ba ñu tuddee leen ahlu suffa. Nee nañ sax fa la suuf yi maanaam tasawuf fa la tàmbalee, nga xamante ni daa ñëw di jàngal doomu aadama bi kan mooy boroomam. Ndax bu ñu fàtte ni maanaam diina ñett la: al islaam, al iman wal ihsan. Ngir li firnde loolu, xadisu Seydina Omar tawil bi ñuy wax, xadisu Jibril tawil bi ñuy wax, nga xamante ne Seydina Omar moo ko nettali, mu ne dañoo toogoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bekk ba ci saa rek benn waaye wàcc ci ñun, waaye mi ngi sol yére yu weex tàll, karaw gu ñuul kukk, waaye du gis ci moom benn jeexantalu tukki, koo xamante ne jóge na benn pay bërëb ñëw ci bërëb, nga xam ne kii daa def voyage, gis amul jeexantal ci jëmmam ci, te kenn xamu ko ci ñun toog ñu toogoon foofu yëpp, kenn xamul wàcc. Moom daal ñëw na Fekk yonent bi toog, mu dox ba ci moom, sukk ñaari oomam, jege ko, ne ko: yaa Rasulullah, axbirni an islam. Mu ne ko: wax ma lan mooy diine islam. Yonent bi ne ko: an tashhad an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah wa tuqimu salaat wa tutti zakat wa tahujjul bayt in istata'ta ilayhi sabila. Fa xaala sadaqta fa ajabna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu. Seydina Omar ne ñoom mu ngi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, jërëjëf, mu ngi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di ko dëggal. Kon day mel ne xam na lu muy laaj. Mu laajaat ko ne ko: axbirni anil iman. Mu ne ko: an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'minu bi yawmil axir wa tu'minu bi yawmil axir wa tu'minu bil xadri xayrihi wa sharrihi. Nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere mi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm ndogal, moo xam mu neex la wala mu naqari la. Mu ne ko: sadaqta, dëggal nga yaa Rasulullah. Mu ne ko nag: fa axbirni anil ihsaan. Mu ne ko: al ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mu ne ko nga jaamu sa borom, ihsaan mooy nga jaamu sa borom ba mel ni yaa ngi koy gis, waaye bu fekkente nit meloon yaa ngi koy gis, moom sa borom mu ngi lay gis. Kon dañ cay déggee ni lislaam kon ñett la: islaam, imaam, ihsaan. Islaam moo lay jàngal sa sharia, fiq wan la ni ngay jaayee, fiq wan la ni ngay jëflanteeg sa mbokk jullit, atte yi ca war, boo tooñee la la war. Imaan jàngal la nooy def ba gëm sa borom. Waaye ihsaan moom lan la jàngale? Ihsaan lu mu jàngale mooy xam sa borom, te mooy at tasawuf. Tasawuf moomu nag, sëñ bi bu la ciy soob dalay tarbiya, ndax doomu aadama bi ba muy jógee ci suñu borom di wàcc, dafa nekk, dafa indaale ruugu sell, waaye am ak contact ak àdduna, dem ba ay taq-taq dab ko ci jëmmam ji, ci ruuxam yi. Sëñ bi nag war kaa yeesalaat, seetal ruuxam bi, nangal ko ci leeru suñu borom bi, ba delluwaat ko ci suñu borom. Te loolu lu yàgg la, ndax boo demee suratu Luqmaan, suñu borom mi ngi naan fa: wattabi sabila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun. Mu ne ko da nga fexe dellu jaar ca yoonu nga dellu ñëw ci man. Kon bii dafa am maanaam ar rajon qabla rajo al mawt, waaye rajo ruuxaani, naan tarbiyatu nafs li irtiqaa'i ruuxaaniya, rey bakkan bi ngir yéegal ruu bi. Kon foofee la sëñ bi nekk, noonu nañu defal. Comme temps bi daa xaw a xat te gàtt, dañu dugg ci fadlu zikr, nga xamante ni mooy ngëneelu sikar. Ndax kalima laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dañ ne mooy afdalu zikr, mooy ngën di sikar. Daf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laagee dafa ni: afdalu zikr laa ilaha illallah wa afdalu duaa alhamdulillah. Nga xamante ni suñu sang bi Seydina Ali Mukarramu dafa ni: bi haazil kalima wa bi haazil kalima allati rafaa biha allahu al-kumalaa wa fiha al ajaibu wa fiha al karamat wa biha unzilatil kutub wa ursilatir rusul. Kalima boobu di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo tax suñu borom yebal fi yonent yi, wàcce fi téere yi. Kon dafa nekk loo xamante ne lu sax la, dafa nekk loo xamante ne mooy zaaxir, mooy baatin, mooy awal, mooy aaxir. Kon fadlu zikr bu ñu ciy tudd, mën na jël misaal ci xadis bu nga xamante ni bi Seydina Abbas laaj na ko yonent, Seydina Omar laajoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: ayul mujaahidiina a'zamu ajra? Mujaahid yi nga xamante ne rey seen bopp fi sabilillah, kan moo ci ëpp yool? Mu ne: aksarahum zikrullahi, mooy ku ci ëpp lu muy tudd Yàlla. Mu ne ko: wasaa'imun aksaru a'zamahum ajra? Mu ne ko ñu cay woor it, ñi ci ëpp ñuy tudd Yàlla ñoo ci ëpp yool. Mu ne ko ñuy julli nag? Mu ne ko ñuy julli it, ñu ci ëpp lu ñu sikkar ñoo ëpp yool. Seydina Abu Bakar na ko: yaa Seydina Omar, xanaa xamoon ne sikkarkat di jël na yool yëpp yóbbu. Nga xam ti xima la boo xamante ni amul yemuwaay. Moom suñu sang bu tedd bi day wax naan fa waaye bu ci sóobu fu mu ci yemale moo ci yemale boppam, amul yemuwaay. Te ci kalima boobu noonu ci la yonent bi daan njëkk a woote islaam. Nit daana taq ay ati at, rey nit, njaaloo, def lu ne, waaye bu ñëwee ci yonent bi ne ko damaa ñëw ngir jaayante ak yow, mu ne ko: xul ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, mu set wecc. Kon kalima boobu ay ngëneel képp ci nekk, te sëñ ci loolu lañu yar ñu ñëpp. Wax bi Temps yi moo xaw a gàtt, fekkente ni kii ne rek ma kii wala temps baa xaw a gàtt ak balla ñu ngi tuubal yëg ak lu ñu yëgut lépp moom la ndax waaw bakk. Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke Balla.
Allah.
Dëgg mooy laa ilaha illallah. Dëgg mooy laa ilaha illallah. Dëgg mooy laa ilaha illallah.
Dëgg mooy laa ilaha illallah.
Dëgg mooy laa ilaha illallah.
Dëgg mooy laa ilaha illallah.
Jërëjëf Cheikh Aïdara Mbacke.
Jërëjëfati Cheikh Aïdara Mbacke.
Jërëjëf Cheikh Aïdara Mbacke.
Jërëjëfati Cheikh Aïdara Mbacke.
Jërëjëf. Toujours ci produit daara ji rek. Jërëjëf Papa Ndiaye moom sécurité. Mbàkke, li ci gën a yéeme mooy nii ko góor yàlla yi doon defee, noonu la ko soxna yi mu ne defee. Assisté ngeen une fois. Kon lii mooy Xidmatul Xadim, lii mooy Xidmatul Xadim. Kon mbokki taalibe yi fi teew, kon ngeen am ci information yi gën a yaatu ak seetaanal ko, mun ngeen dem Makama TV te bu leen fàtte abonné.